Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg bàyyi xel geeg Solution TV ak tardé gi nga xam ni tardé nañ ko lépp di Alaaji Modou Diouf ak Mohamed Seck ci xarala ga, ñoom ñoo ñi ñoo tardé ca seen ay mbir ak def yëf. Mbokk yi, dellu seet nañ. Kon yéen ñi commentaire yëpp nan bàyyi leen tardé, techniciens yi tardé, waaye ñun fajar cuuy fii la ñuy fekk 7 heures du matin. Mbokk yi, waxtu bu baax bi jotati na, ànd ceeg boutique bi yore produit yu baax yi le ak KP yi di kalpe bi wóor bi. Ñooñu gunge ci wàllu liggéey bi. Ñu ñaanal Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mohamed Seck ak Mohamed Sila ak Abdoul Ahad Ndoye, jaa ngeen jëf ci liggéey bu am solo bi. Xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke lañ ci àndal ak Baye Assane Mesere, Alaaji Sanjoogu Mbeng di xarit ci Serigne Daare. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Son bi ñu ngi lay fay, di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jaajëf.
Tey moom xam naa ne comme que dañoo tardé, ñu bañ a jël temps rek.
Si si.
Dem ba Touba nuyu xalifa général des mourides sëñ Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Ñu koy ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziyaar ñëpp, di nuyu bu baax kilifa diine yi ci biir réew mi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Waaye di wax ni boutique solution ak li nga xam ne moom la Kàppay moo leen di may émission bi, macha allah, ñu am ci ñëpp mbégte ak kontante, di wax ni Kàppay nag def leen ko ni seen yëf, ndaxte seen yëfi bopp la, macha allah, ngir gàttal.
Tabarkàlla. Ay ca Baye Assane Mesre.
Xanaa di nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Ah, ngir gàttal saa nag tey dafa sérieux. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ñaari produit yooyu ñoo leen gunge, muy boutique La Solution ak li nga xam ni moom mooy KP. Ñu ngi jégalu bu baax nag ci tardé gi tey, wax ngeen dëgg, tardé nañ. Kon directement rek ñu jox leen li nga xam ni moom mooy titre yi li ñu bëgg a waxtaanee. Soumboulou Bathily di madame Diop, di jabaru Abdoulaye Diop Khass, yëkkati ay kàddu ci ni mu gisee dund bi cher ak rawatina li nga xam ni moom mooy soble beek def yëf. Mu mel nag Sénégal léegi wax fi li metti daal crime la, ndax gannaaw ba mu ko yëkkatee daal ci la jot ay tuumaa ki def yëf daal ca dinañ ci ñëw incha allah lan la Soumboulou Bathily wax ba ñu tuumaal ko. Pape Djibril Fall moom tamit ba léegi di wëyal ab doxantoon ci mbeddu Sénégal yi comme na mu ko waxee woon, ndax nee na jaaduwul ñu fal ab député mu ne ca àll ba wala boog mu nekk fii tëdd bàyyi waa àll ba, tax na moom muy wër marché yi. Ca biir wër ba nag moom Pape Djibril tase na fa ak benn booy daal, booy boo xam ne moom xamul fu muy teg tànkam, loolu laa ko mën a jàppee. Booy ba nag wax na ko lu ko neex daal ba ne wër ñu wan ko ginnaaw. Lan la ko Pape doon, dinañ ci dellu si waat. Insécurité bi am fii ci Liberté 5, ñu yeewoo fi ak tiis koo xam ne dañoo jël bakkanam ci ay xeexoo yu amoon, waaye nag section de recherche def nañ ci ab liggéey bu ama ama am solo ba jàpp lu baree bari ci ay samba boy. Aïda Sow Diawara nee na Khalifa Sall woo na ko ngir mu jóge Bennoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy Yewwi, ba tax na mu ni mi ngi démarché ay député yu baree baree bari di waxtaan ak ñoom ngir jële leen foofu la ca Bennoo indi leen ci Yewwi Askan Wi. Moom Aïda Sow Diawara moom moo ko tuumaal Khalifa Sall. Mame Ngor Diazaka ba léegi encore yëkkateeti ay kàddu. Kàddu yi lan la ak lu ca nekk, kan la ko tifaar, moom Mame Ngor Diazaka dinañ ci ñëw léegi boo àndeek dogalu borom bi. Kon Alaaji, bu dee demuñu ci boutique La Solution ak kaa rek, ñu dem directement. Ñu dem directement.
Ñu dem directement.
Ayca Assane, kon ñu ñëw directement ci insécurité bi am Liberté 5. Mu mel ni am na kuñ fa faat, mu nekk lu doy waarati, yàq fa ay matériel, yàq fa ay affaire yu jàmbur. Beneen bi mooy section de recherche def na ci liggéey ba ama am solo parce que jàpp nañ lu bari ci ay samba boy. Noo gisee ñàkkum sécurité bi ci réew mi?
Waaw, ñàkkum sécurité bi moom lii du guleet, chaque jour rek mi ngi am. Dafa am ñoo xam ne dinañ ko yëg, am yoo xamante ni duñ ko yëg, am yoo xam ne day ëppi loxo, am yoo xamante ni day yem si ay loxo. Mais bët bu set insécurité bi moom day gën di wullee ñaay si réew mi. Damaa jàpp ne nag ñi ko xam ne ñoo jiite sécurité dañ see mënul dara, ndax erreur bi nga xamante ni moom lañ njëkk def, man gis naa benn waay boo xam ne dañ ko mas a agressé. Niñ ko agressé mooy ñetti grand yu taxaw sol seen i bëri ñoo taseeg moom ni ko ramasse.
Waaw.
Ñàngal mu génne carte bi ñu këf ko daw. Waaw, carte d'identité yaag permis ma këyitam yépp nekk ca. Mënuñ ci dara. Te boo leen toppee ñu jam la. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor sécurité dañu leen war di xàmmee. Ñuy takk ay brassard wala ñuy sol ay tiset di wër dëkk bi suba ngoon.
Boo nee brassard ba gars yi duñ defarlu ay brassard.
Non, ñu xool daal noo xamante ne xam ne fii am na sécurité. Mais fi nekk ni boo wëree aéroport bu njëkk bee da ngay gis ay sécurité, ay côté Almadies day am sécurité, côté nangam. Mais yeneen côté yi mënoo dox ba tase kenn, koo taseel agresseur la.
Dëgg la.
Moo xam dalay xool bàyyi la si biir, moo xam dalay agressé. Mais bu dul diggante yi koo taseel si agresseur la. Kon il faut que ñu gën a yokk matuwaay yi nga xamante ni bu doxu ñaxtu amee, matuwaay yooyu ñu koy wàcc si terrain bi. Ñu génn ñëpp ñuy wàcc si terrain bi suba ngoon guddeeg bëccëg, àll beeg fépp am sécurité. Kon daal nañ taxawu askan wi, sonn nañ trop si nangu alali jàmbur ji, si dóor jàmbur si ray beeg jam bi. Bu amee ñu coow ko ñetti fan jàll si leneen, te bët bi set mi ngi fi.
Macha Allah. Moo tax keroog altine Touba am lool sécurité ak APS Ila Touba bi, ndax maa ngi daje ak ay gendarme ak ay policier dem biir Touba mu fees dell. Ma ni lu xew, ñu ni ma Antoine Diome moo fi ñëwoon. Di firndeel Baye Assane li muy wax ni daal ñoom fu ñu nekk rek day am sécurité totale, waaye fu ñu nekkul seen yoon nekku fa. Alaaji, noo gisee insécurité bi am waaye fële ci Liberté 5 it am na crime, ndax am na ku ñu fa jël bakkanam.
Waaw, xam nga Liberté 5 boobu invité nañ nit bërki démb, temps yi rek yàggul. Takku show mu wax insécurité bi fa am.
Waaw.
Kon lu ñu xamoon la. Ba ñaawteef am fa, te waa ji waxoon na lu mel nii. Waxoon na ni lu mel nii mën na fa am. Parce que insécurité dafa am.
Waaw.
Ba mu ñëw ci télé di ko dénoncer.
Télé.
Mais xaar nañ ba bakkan rot ñu soog a wax ni def nañ liggéey bi. Kon yëgoon nañ ko.
Si.
Lu tere woon nag boobu ba nëga ni ñu lijjanti ko, bàyyi ba bakkan rot ñu soog a lijjanti mbir mi. C'est que loolu mooy problème. Médecin après la mort amul njariñ. Li am njariñ mooy nit ñi bu fekkee ne dañuy wax ne population bi duñu collaborer. Déedéet, population bi fu am insécurité dañ koy wax. Dañ naan gox sàngam day siiw.
Si.
Nit ñi dañuy xam ni foofu wóorutut. Am na zone yu bari yoo xamante bi dañ naan la heure sàngam kenn du fa kii. Ni nga ko yëgee noonu la ko gaa yi yëgee.
Ah oui.
Waaw, lu tax gaa yi nag bu ñuy raaful duñ dem foofu def fa ay descente ci zone yi nga xamante ni bii insécurité mi ngi fa.
Ci affaire bi ne Même yoonu géej gi noonu la mel.
Waaw, dañ lay wax ne la yoonu géej gi am na heure yoo xam ne kenn mu faa dawal scooter. Du fa jaar.
Waaw, te ñu defar tali bi ba mu ni boy.
Te sax waxuma la sax scooter, mais sax boo defu ndànk sax oto sax mën na faa bañ a mu wóor. Mën nañ laa tegal lu ne. Comprendre léegi loolu ñëpp di ko dégg. Mais terewul kenn du lool.
Doo fa gis benn montage. Benn montage doo ko Yow géej gi mën ngaa daw ba romb fi police bu taxaw.
Yaa ngi dégg? Donc waaw, wax dëgg Yàlla gisuma ko. C'est que dafa am yoo xamante ni bii
Montage sax dañoo lijjanti agresseur yi, oto bu yori kayit la ñuy lijjanti.
il faut que ñu xam ne zone yi nga xamante ni bii kii loolu mooy seen liggéey, parce que ñoom dañoo nekk ngir aar nit ñi ak seen kaaraange. Fu am insécurité bu ñu leen ko signalé dañ fa war a dem. Waaye bu fekkente ne dañuy bàyyi ba mbir ma nekk mara détaali lii xew ñu soog a wax ne jàpp nañ ñi ak def nañ lii, def nañ descente, fekk rey nañ nit ba pare, kañ rey moom perte na ba pare. Te loolu mënoon nañu ko bu ñu defoon li nga xam ne moom la ñu war dëgg, loolu mën na bañ a am. Donc il faut que tamit ñu waxante ne
Mais Alaaji, réew mi manqué wul ay policier ki ay gendarme yu ak yu ni mel. Xam nga maam Ngor waxoon na ko fi ay jamono.
amuñu essence la ñuy wax ak amuñu lii ak amuñu laa. Xam nga la plupart da ngay ñëw ci ab police, oto yi ñuy man xaw ma oto yi pour défiler la, bu ñu paree delloo. Xaw ma dañ koy àbb peinture bu ñu paree kii, je ne sais pas.
Wala sax est-ce que du élément yi ñu solal ay tenue, est-ce que ñëpp ay gendarme la wala ay police?
Waaw, En tout cas
Gendarme lañ
Parce que dëkk bi li fiy génn ci ay police ak gendarme te doo dox ba daje kenn.
waaw, mais man daal oto yi may gis bu ñuy def célébrer kii ak oto yi ma gis ci commissariat yi bokkuñ.
Ah,
Oto yi moom màggat nañ.
màggat nañ
Oto yu màggat nga fay gis.
Waaw.
ak yi ñuy génn bokkuñu.
Waaw, oto yi ñuy génne nag bu kii ba jotee oto yooyu nañ, parce que buy bu tojut du am njariñ.
Yu rafet la def, oto yi dañuy rafet trop.
Oto yooyu nañu génn fas yéene kii, parce que xoolal 4x4 ba nekkoon Kaolack, benn 4x4 la jël leen huit.
Waaw, toxu na Tuubaa léegi.
Ah yow bu yoree ab 4x4 bu ñu nee prip mu départ, oto gendarme yi bu ñu nee prip ñu ne kërwe na wala kalamayeer ba dañ na, ah oto ba taxaw.
Ñuy puus.
Xam nga yooyu mooy li nga xam ne mooy problème. Dañ investir ci aar kaaraange nit ñi.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Ñoom bu ñuy génn oto yu baax a leen di topp.
Waaw.
Yi leen di topp nag lañ bëgg nag oto yooyu nag oto yi askan wi lañ
Waaw, ma ni
Wàcc si terrain bi.
quand même.
altine li topp Antoine Diome ci ay oto, macha Allah.
Waaw.
Waaw, oto yu dëgër, oto yoo xam ne moom macha Allah day
Waaw, te yëpp am clim nag. Sedd guyyu, automatique essence.
automatique essence.
Waaw.
Est-ce que
Gis nañu gaawee sax. Fër ni ñuy def. Waaw, ñoom daal seenu njàmbaar mooy woolu nit concert ñëwal.
ay
Waaye wàcc terrain bi raag ban la népp yomb tudd si gars yi.
d'accord.
Raag ak yow, jàpp la, xeex ak yow, mënoote la sànni si oto bi dem. Loolu gars yi di ko def bëreetul léegi dañ lay woolu rek.
Loolu ah dañ daan mënate sa yóbbu.
Waaw. Waaw, nga sangu. Waaw, bu njëkk dañ daan wàcc si terrain bi jàkkaar ak yow nga dóor kang kang, xeex xeex, jàpp mënoote mun leen bàyyi waa koñ bi ngeen di sonal.
Ah waaw. Ah léegi convocation bi comprendre naa léegi daal, kon ku deful dara la ñuy convoqué nga bëgg a wax.
Ah, léegi de dañ lay woo nga sangu ba set dem ñu xool ba xam kalkin kak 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 affaire xool ba est-ce que yow doo xaar, mais dañ daan def wàcc si terrain bi xeex ak yow raag bu metti.
Dinañ la téye, duñ la téye? Dama lay téye. Waaw.
Agresseur bu foo nekk ñu fekk la fa. Koñ bu am agresseur xam nañ ko. Mais da ngay gis koñ boo xam ne nit ñi sax dañ koy teggi, da nga koy xam.
Dëgg la. Ay ca macha Allah.
Koñ boobu kenn fa aw heure nangam bëccëg sax dañ si agressé nit ñi, agressé nit ñi.
Mi ngi noonu endroit yi nga xam ne gars yi yëpp ña nga fa. Def naa ni information man soo bi su ma ko mënee am ci ay endroit yu ay booy nekk, def naa état moo ma gën a xam endroit yooyu ndax moo ma gën a informé. Kon nag nañu dem saafara loolu le. Aïda Sow Diawara, xaw may tuuma la, xaw ma lu mu ci doon daal, nee na Khalifa woo na ko, waaye yemu ca itamit, mi ngi dem di rencontrer ak di am ñu muy waxal ci Bennoo ngir ñu ñëw ci Yewwi Askan Wi, ay député. Ndax kon loolu dafay gën a dëggal ni Khalifa opposant bu dëgër la, ndax am na ñu doon wax naan ba léegi mooy Gloria. Bu toogee tey ci opposition bi dem di waxtaan ak ñee pour indi leen, kon def naa Khalifa nag yellootul ñu naan ko Gloria.
Waaw, jàngat ñaar rek mooy Aïda Sow Diawara loolu mu wax, Khalifa da koo yeb. Khalifa Da koo yeb et puis moom dafa yeblu boppam, moom Aïda Sow Diawara, et puis dafa wane ne lim nekk gëmu ko.
daa yeb. Kon moom Aïda Sow.
Waaw, man mi xam nga kenn ñimewu maa xool ne ma damaa bëgg nga jóge solution ñëw fii.
Yow.
Waaw, kenn ñimewu ma ko wax.
Lu tax?
No xam nañ man ngëm-ngëm gi ma am fii ak liggéey bi ma fiy liggéey ak ni ma ko moomee.
Waaw.
Kenn du la wax baal sa Waaw, kenn du la wax baal sa moomeel nga ñëw sama moomeel.
yëpp sa yëpp daal.
Ku lu ko wax dalaa yeb. Léegi nag moom ginnaaw Yeblu na boppam.
télé yi bleu yeeg télé yi jaune yëpp mënuñ ci yow dara.
Bañ na ko baal sa liggéey nga ñëw suñu liggéey, loolu yeblu boppam la moom Aïda Sow Diawara. Kon loolu waroon naa rus a taxaw wax naan dañ may woo pour ma ñëw fay. Beneen bi it, ñoom Khalifa Sall nañu bàyyi li ñuy def bu dee moom la.
Lu ñuy def?
Nañu bàyyi ñi nga xamante ni jeexal nañu, ànd nañu président Macky Sall bay jeexal, ñu leen di rongal. APR wala Benno Bokk Yaakaar, képp ku fa génne, képp ku fa génne laa wax, même boo ñëwee fii gars yi dañ la war a wax doo dugg. Waxuntuma ñu lay jëriñ, mënoo dugg. Àndal ak Par force dañoo war a ànd ak président Macky Sall, buñ dee lab lab, buñ dee continuer continuer, mais wurutuñoo dem ba nga xamante ni jàpp nañ ni jeexal nañ, ñu ñëwaat àndaat ak ñi di ñu jiitewaat.
président liggéey ko indi, amul problème.
Bu fekkee loolu la, kon nañ fi bàyyi président Macky Sall mu continuer ak ñi mu fi nekkal. Équipe bee dañoo jàpp ne gëñëwut, ñuy sensé équipe bi. Bu fekkee nag dañuy sensé équipe Ma ni équipe bi mooy.
bi, équipe bi la wala keneen ci Équipe dina aay ci entraîneur bi du aay.
Non, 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 bu fekkee daal équipe bi doxut, nañ ko fi jëlee indi beneen équipe. Mais bu ñu jàppee ne ñoom Khalifa Sall ñoo ne ñu li fi nekk ñun ñoo ko mën a saafara, ba pare di wooñee ña fa nekkoon naan kaay leen ñun ñu àndaat delluwaat, loolu duñ ko nangu. Nañ arrêté yooyu ñuy def, buñ mënee yor nañ yor, buñ mënta yor nañ bàyyi. Man buñ ma dugal si seen caaxaan yooyu ñu nekk.
Kan moo la ci dugal? Kan moo la ci? Yow dañ laa woo ah?
Woowuñu ma, mais loolu ay caaxaan la si réew mi.
Assane nag yow yëpp nga ñoom Khalifa nag. Alaaji Aïda Sow de nee na Khalifa ngi démarché ay député ngir jëlee leen fii yóbbu leen fee, ndax loolu yi bu amee wareeti nañ koo wax naan ko Gloria.
Waaw, mais koy comme ni gouvernement bi di def rek, moom it di essayer seet ñi nga xamante ne bi jàpp nañ ñi ñooy ñi nooy, mu am lu mu leen proposé. Fii nag moom jàpp naa ne Khalifa moom proposé wul, même bu ko wooyee du ko proposé xaalis. Maanaam xam nga mën naa xool Assane, ma jàpp ni nit la koo xamante ni kii kat nekk na ci système boo xam ne baaxul, ma yéene ko ëllëg système bi nga xamante ni bii moo war a doxal. Ma ne kii kat war naa koo mën a tàllal loxo ngir mu ñëw. Jàpp naa ni le fait que xam nga Khalifa ku mu woo rek, moom jàpp naa ni peut-être am na cër bu mu la jox, respecté na la. Waaye nag Aïda Sow Diawara bu génnee di wax, xam naa ne Khalifa bu fekkee ne woo na ko, am na regret parce que jàppoon na ni même bu fekkee ni du kuy ñëwit, du kuy wër mbedd mi di ko wax. Du dëkk. Parce que peut-être am na fu mu ko teg ba tax mu di ko woo, parce que du ku jóg rek peut-être mu woo la. Parce que am na ñoo xamante ni bii tey mën nga ne ah ñii kat nekk nañ nit ñoo xamante ni yàgg na ak moom. Socialiste la woon. Mu am ay qualité yoo xamante ni bii gis na ko ci nit ki, peut-être yoo xamante ni peut-être même bu nekkul ci nit ki sax, mais moom am na lu mu gisoon ci nit ki ba tax mu yëkkati téléphone am woo ko ngir xamal ko ne ko kat lii jeex na. Te am na loo xamante ni bii soxlawut nga di fa continuer di fa nekk. Pour man loolu mooy li nga xamante ni bii moom la ko wooyee. Da ko woo parce que yàgg na ko xam. Parce que tànn ñeneen di leen woo. Le fait que nag moom mu def xam Waaw, moom le fait que moom boppam rek la xam, dafa jël boppam rek daal di koy lënkee ñeneen ñi.
lii nga ñeneen de.
Le fait que moom mooy ki wax. Moom mi wax. Le fait que moom mu génn wax. Loolu moom leneen la. Bu fekkente ni bii tamit loolu tamit mën na bañ a am, mu njort. Yaakaar jéem a créer, xam nga lu ne mën na ne. Parce que xam na ni peut-être Khalifa du ko tontu quoi. Xam nga pareen saa yi ma sosal nga sosal nit koo xamante ni kii da lay wóor na ne kii du la tontu. Waaw, bu la neexee nga sosal ko, waxal ko la neex. Mi ngi mel ni masali bi mu sosalee Sonko ne président Macky Sall, xam na ni loolu bu ko Sonko tontoo rek, Day tuutal boppam. Parce que wax yu xeebu yooyu, nit ki bu demee ba toll foofu ba di ko wax, soxlawut a tontu. Parce que moom ci jëmmi boppam li muy wax sax gëmu ko. Xam nga loolu aussi tamit day am. Donc li am solo daal mooy que ni assemblée bi daal, askan wi ñu ngi leen di xaar. Te it bëgg nañ ñu daal di liggéey.
D'accord.
Waaw, te gëm naa ni man sooy bu gis nga nit ñi dañuy defar seen carrière de. Ni président Macky Sall amee carrière am, noonu la député yee amee seen carrière. Am na député yoo xamante ni bii bu affaire bi neen bi liñ mbacc, xam nañ ni affaire bi li ci des bariwut de.
dañuy
Xam nga mën nañoo dem ba defe ne ñee am nañ majorité. Mais di nga gis ay député yu rebelle wu de. Man gëm naa dina am député yu nekk ci biir kii rebelle wu pour wane ni ñoom askan wee leen ñor, pour préparer ëllëg, seen ëllëg.
Ngir bokk ci beneen.
Waaw, ngir bokk ci leneen li. Waaw, fi mu toll nii moom affaire bu compliqué la moo nekk de. Situation bu compliqué lañ ne. Di nga gis ay député yoo xam ne di ngeen ne noonu de sa ay guerrier la. Parce que dina am ñu tëb gaal gi.
D'accord. Mi ngi noonu, dina am ñu tëb gaal, lu ci nekk war naa mën a nekk, waaye yàkkamte nañ loolu ñu tëggaat nag assemblée bi, fal ki ñuy fal mu nekk président assemblée nationale ak it premier ministre bi ñuy xaar. Loolu daal Sénégal yàkkamte na ko. Kon président Sall ay ca bokk, ay ca ay ca ay ca ay ca. Soumboulou Bathily wax xalaatam ci réew mi, yëkkati ay kàddu wax ci dund bu cher beeg soble bi nga xam da doon jar lii ba pare augmenté lu gaaw a gaaw, yëkkati na ci ay kàddu. Rési ñu dellu si waat Modou. Voilà, bu fekkee ni rési kii na Modou, ñu daal di li nga xam ñëw daal di dem jëli li nga xam ne mooy élément boobu la Soumboulou Bathily jàppandiwul. Ayca, kon ñu dem directement ci Mame Ngor Diazaka. Mame Ngor Diazaka yëkkati na ci ay kàddu moom tamit. Mame Ngor, lu mu wax, ñu dellu si waat.
Da ngay dem procès par A ou par B, force la, parce que mënuloo téye sa gaño di fo di fo di fo di fo di fo. Sénégalais yi nga jaay leen sa projet ba ñëpp gëm ni yaa gën a sell ci réew mi, ndekete yaa fi gën a tilim. Benn sénégalais àndul ak yow ci lii ngay wax nii. Pape Djibril Fall bi nga xam ni tey ji da nga toog nga koy gaarwaale, Pape Djibril Fall dafa am yar, am tegen, un nekk un jeune, nekk intellectuel, dem élection. Yow bi nga njëkkee dem élection amoo 40 000 voix, lui il a presque 52 000 voix. Sénégalais yi ñoo ko votel malgré xas yi nga ko xas dem ni Macky Sall la àndal mook ñeneen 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 yëpp, mais sénégalais yi malgré tout ça jox nañ ko benn député. Te ni mu nekkee député moo la gënoon fort yow bi ngay jàll plus fort reste. Yow nga ne waa ji par force dafa war a ñëw ànd ak yow, taxaw naan ay neutralité mënuma ko gëm, parce que tey jii bu nit tooñee, ah yow waroo ànd ak ki tooñ, yow ci tooñ nga dëkk. Chaque jour nga saaga Macky Sall, chaque jour nga xas Macky Sall, Macky Sall mosulaa tudd, loolu moo la métti. Pape Djibril Fall nag man faruma ak moom de, man Macky Sall laa faral, mais j'ai beaucoup d'estime pour lui parce que dafa yaru, am teggin, te nee na nit ku réew la mu yor moomu ko ba la mu yor waddee, ku yaru moo koy for jëriñoo ko, te li nga yor yëpp Pape Djibril Fall dina ko for jëriñoo ko moom, parce que dafa yaru, am ay teggin. Sa ñi nga àndal ñooy saaga sëriñ si, sa ñi nga àndal ñooy saaga nit ñi, sa ñi nga àndal ñoo nekk si dëkk bi di lëmbee. Man nag benn lenn rek laay wax, Guillaume Soro ay arme la jël ba ñëw pouvoir Côte d'Ivoire, nekk fa premier ministre. Te Alassane Ouattara dafa xëy rek la ko ci benn jour. Le président Macky Sall dama koy interpeller encore une fois, di ko ñaan, dëkk bi dañu jël suñuy doole ak suñuy xalaat ak suñu lépp dénk la ko. Waroon nangu benn sénégalais, benn jeune ñëw du ñu manipuler. Bu jaree ay bakken na bakken yi wadd, mais nañ ko yar. Ousmane Sonko, trop c'est trop. Mënuloo toog pendant 2 heures de temps yoo xam ne yaa ngi wax te waxoo dara. Lu nekk nga évoqué ko, dugg ci ay Mali, dugg ci ay Russie, dugg ci ay dëkki jàmbur, fu nekk nga taxaw naan ay bu ma jëlee réew mi dinaa yebal armée fee. Yow ko fa fan ngay, yow da nga mën a gérer boulangerie. Il faut que sénégalais yi yeewu ci loolu. Ba pare lenn, Ousmane Sonko il faut mu comprendre ko. Tey jii waa Yeewi Askan bi laay wax, man bokkuma Yeewi. Boo bëggee jàppee sa bopp Mamadou, jàppaleen Mamadou, yaa ngi juum. Gis nga 2024 Malick Gakou candidat la, Khalifa Sall candidat la, Karim Wade candidat la, keneen ak keneen candidat la ñu. Bu fekkee ne nag da nga jàpp ni sa yaay yow moom moo liggéey, ñoom seen yaay liggéeyul, Pour gars yi dañu war a ñëw topp seen ginnaaw yow pour nga nekk président, doo dem élection, parce que boo demee presse dañ lay jàpp wane say taati neen. Ku bëgg a jiite Sénégal doo dem di dugg si ay gargot di sumee ko ay xale di la raay ngay daanu say daanu, yaakaar ni yow yaa ñu gën a yeewu ñun.
Kooku mooy Mame Gor Diazaka mi nekkoon frigo, génnaat na nag. Xam naa frigo ba sedd lool, gars yi génnewaat ko depuis élection yi ba léegi kenn dégg ko woon. Mame Gor nag nee na waat puccet bi mu génnee ni puccet nag def na fi ay wax yu bëree bëri. Man sax bi ma ko déggee ci yu bari xam naa dama doon Mame Gor est-ce que du vidéo bi yàgg na, parce que ay jamono génnoon na fi nii musul wax ci àdduna nii Sonko moo violé wala moo de bërëb sàngam ak sàngam, ba wax yu bari ni mook Sonko am na yuñ bonk, vraiment bëggul injustice ci am réew. Tey defaat na yu bëree bëri, wax na ci Pape Djibril, encouragé na ko, nee na day am yar ak teggin, te li Sonko yore Pape Djibril dana ko jël. Beneen bet mooy nee na Khalifa Sonko gënu leen liggéey nday nag wax dëgg Yàlla, te Sonko bu forcé ba dem incha allah dinañu wane ay nangami neenam. Noo jàngatee maam?
Waaw, Maam Góor de dafa bokk ci réew mi, di wax xalaatam ci réew mi comme ni ko ñëpp di defee. Lépp loo xamante ni xew na, kenn ku nekk da ngay ñëw wax ca la nga ca xalaat, ni ko ñëpp yi defee si parti yeeg mouvement yeeg.
Mais waxam gisoo ci ak ceytaane?
Yëpp ah.
Gisoo ci ak ceytaane?
Non, gisuma si ak seytaane, ndax lu tax gisuma si seytaane, ñeneen ñi noonu la ñuy def.
Ñan?
Ñëpp rek, ñi nekk si réew mi ak bitim réew ak ñëpp, ku gis loola da nga ñëw wax ca la nga sa xalaat. Moom it dafa gis lii mu ñëw wax ci lim xalaat. Waaw, loolu daal laa si jàng.
Yow koy jàngatoo da ngaa wax.
Xalaatam la. Xalaatam la wax.
Alaaji, noo jàngatee kàddu yi Maam Góor yi?
Waaw, Maam Góor de, xam nga tey moom Yàlla daf ko def mu nekk nit koo xam ni jéem na làmb ay bunt yu bari yoo xamante ni bi dara doxu ci. Jàpp na ni nag moom lii mu ne nii, lii mooy dox, maanaam li ma la waxoon rek ne la ci ceeb ñu ci bari Sonkoy tooyal seen ceeb. Temps yële passé ay affaire am doxututoon ci ministre yi.
Waaw.
Mais jamono jiñ toll nii, affaire bi dafa amaat beneen rebondissement boo xamee moo tax clin d'œil yi nga gisoon muy def Sonko di wàññiwaat dangaram pour jéem a mën a gën a loolu. Loolu c'est pour wan nit ñi ne leen bu ngeen defut nii maa nga waat ca Sonko.
Mooy bi mu naan Sonko maa moom ba dafa bari luñ bokk.
Waaw, dafa bari luñ bokk ak yooyu yëpp. Mi ngi doon def clin d'œil parce que xam na ni bu wéeroo ci Sonko, bu commencé bëgg a wéeru ci Sonko, Gaa yi dinañ ko récupérer waat.
gaa yi jël si.
Léegi nag gaa yi bi ñu ko récupérer waatee, Mame Gor du moom mooy wax. Boo seetee rek nit la, marionnette la. Xam nga ci àddina dafa am ñoo xam ni dañ leen di wax loo rek ñuy wax. Te li leen di wax loo du lenn lu dul rek bëgg lu ñu def ci seen poche, parce que nag Yàlla dafa dogal boo yoree am métier, métier mi doxut. Doxut ci yow.
Géej naa way de.
Say way doxut.
Doom jet ndeysaan jéemoon na ko puus.
Nga puus sa doom mu dëgër. Doxut. Affaire yi day dëgër. Lekk-lekk te nga bëgg a dund dund goo xamante ni dañu bëgg a wax ne nit ki yor na. Da ngay ruus di dox ba ci yàgg di paan. Di am ay problème fi di am Di defar ay téléphone ak yooyu.
defar ay téléphone.
Xam nga yooyu yëpp ay difficulté la yoo xamante ni bi boo bëggee wan nit ñi ne am naa sonn ma. Wéeru woon ci sa soxna nekkoon fi ab député.
Waaw, ñu amoon problème.
Ngeen amoon problème. Xam naa dund ga gën naa dëgër. Yooyu yëpp nag day causé nag nit ki nekk ni Mame Gor victime la, maanaam.
Victime.
Victime kii la quoi, ni ma ko mën a jàppee mooy nit la koo xamante ne fi mu toll nii li muy wax nii.
Du moom daal.
Ndeysaan du moom. Waaw, du moom parce que dañ la koy jox ab message rek ne ko boo xëyee waxal lii rek mu daal dee génn. Di tararari. Mais boo jàngatee li mu wax nii yëpp nag, boo gisee li lay wan ne la maîtriser wut ci domaine yi mu wax, nee na réewum jàmbur sa yoon newu ci.
Waaw.
Ku bëgg a aspirer yorum réew, li la wër ak yëpp sa yoon dajee ne. Rawatina lu nekk fii Mali, lu nekk fii Mali bul ko tuddee jàmbur.
Dëgg la, ay dëkkandoo ngeen.
Waaw, dëkkandoo lañ te lu sës rek ci yow la, te dañoo war a yitteel Mali. Parce que Mali nag am jàmmam dafa bokk ci sunu Jàmm.
mooy jàmmu Sénégal.
Bu fekkee ne moom xam na dara rek ci boppam, war na xam ni mbirum Mali war nañoo yitteel trop ba guerre ba ca Mali bu ci Sonko waxee. Et puis tamit taxawaayu peuple malien, Sonko wax ca taxawaayu peuple malien ba, loolu dafa nekk wax joo xamante ni bii Wax ju ñu bàyyi xel la te Afrique gi yëpp boo seetaanee Mali, Afrique gi yëpp dañu kontaan ci wax jooju. Les Maliens ñëpp kontaan ci. Loolu moo lay wax ne la Mame Gor ndeysaan daf ne day politique. Moo tax nag waa Tëngéej juumuñu. Parce que kii bu ñu ko joxoon mairie, koo xam ni xamut lu gaal gi di riir. Boo ko joxoon mairie di nga def Waaw, erreur bu rëy la.
Da koy yenuwaat yóbbul ko président sax. Waaw, mën na ko yenn yóbbul.
Comprendre nga. C'est que xam nga niveau bi Sonko ne. Moo tax muy waxee foofu. Mame Gor il est très niveau moo bas de trop. Moo tax mënu koo dégg. Xam nga parensaay dafa am parensaay, attention de, mën ngay wax nit, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax yenn wax yi, am na ñu bari ñoo xam ni mënuñu ko woon a dégg ci jamono jooju ba gëmuñu ko. Mais am na ñoo xamante ni bii xam-xam a tax ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que dañuy découvrir loo xamante ni bii ci science ba ko yonent bi di wax lu mel noonu mustoon a am. Ñooñu wëlbatiku doon ay jullit. C'est parce que niveau bi moo sori. Comprendre nga? Mi ngi mel ni tey bu ñu lay wax ne la Galilée ña nga xamante ni bii dañ ko rayoon, maanaam dafa rawoon époque am.
Waaw.
Maam góor nag c'est que niveau bi mu ne, wax dëgg fa Yàlla, du pour xeeb ko wala pour dara, waaye wax dëgg fa Yàlla nag, pour mu am, maanaam dafa soxla ku koy waxaat li Sonko wax pour muy mën a xam. Mais bu dégloo, bu ne moom bu dégloo waxu Sonko rek, mënu ko comprendre.
Interprète daal, daa soxla interprète.
Waaw, mënu ko comprendre parce que amul niveau pour dégg. Xam nga tey rajo bi, boo jëlee rajo bi rek branché ko directement ci courant bi rek, bu amul transformateur day loolu.
Day
Maam góor loolu la, c'est que il faut ñu wutal ko transformateur mën koo déggalee li waa ji wax. C'est que peut-être buñ ko déggalee woon.
Alaaj nag maam góor Maam góor rek lu mu ko war a mën a dégg li discours yi Sonko di wax.
Non, wallaay mënu koo dégg. C'est que amut niveau pour dégg ko. C'est que il faut nga am yenn yi niveau pour dégg. Xam nga léeg-léeg nga laaj Assane fii laaj boo xam ne amut niveau pour comprendre li nga koy laaj.
Waaw, même lii ci la bokk.
Yaa ngi dégg? Bu ko defee day xiini xiini rek.
Waaw.
Lii nga ko laaj nii.
Waaw, mu naan jàngatu ci dara.
xamut ban tànk la ci
Ah, naan xalaatam la li ñee di wax laa nga la wax.
xamut ban tànk la ci war a taxawee. Xam nga moom, non seulement sax day yàqal ñi nga xam ni ñi ngi def li ñu bëgg a def, parce que nee na la di nga dem dinañ la tëj.
Waaw.
Déggoo ko li mu wax, nee na ko wane say taati neen. Gis nga.
Waaw.
Gis nga niveau bi mu toll. C'est que da ngay xam da ngay xool nit ki, da ngay xool nit ki.
Affaire bi du taatu neen.
Niveau bi mu toll mooy maanaam yëgul li nga, c'est que Mame Gor vraiment dama moo tax ma ne la dama ko yërëm parce que micro, le fait que micro yomb ba mu mën a wax ci micro. Loolu mooy li nga xam ni mooy kii Mame Gor victime la. Ñu mel nii dañ leen a war a faj. Parce que waaw, parce que dañu am problème, billaay dañu am problème. Boo jàpp, xam nga nit boo demee ba jàpp ni yow liggéey diiñ di wax sa xalaat mënatoo cee jàpp nga ni lii mënatoo cee dund. Maanaam il faut may wax xalaatu son yi bu Il faut may wax xalaatu keneen.
pour mën a dund.
Il faut que may def leneen ngir mën a dund. Loolu vraiment Mame Gor victime cin la.
Te dama dégg Dama dégg moo tudd xam nga comme taati neen yooyu nga wax.
pour tooyal ceeb la.
Yow jàppoo ni Sonko ni ñu fi def ba tudd way juróom bu góor war dem alaaxira, tudd way juróom bu jigéen, tudd lu nekk, gars yi nga jàpp ne bu ñu amoon ay photo yooyu duñ ko génne.
Non, c'est que xam nga ñoom doon nañ jéem, non, doon nañ jéem a génne ay photo booy yi.
Non, montage ba baaxul.
Booy yi dañ leen a teel a détecté. Xam nga booy yi dañoo aay. Xam nga ba xaw ma ban booy bi ñu bootee Sonko ak kii, benn booy dafa dem indi ci film porno ba.
Waaw.
Daan ne man seetaankatu porno bu mag laa.
Waaw, bi ñu jëlee bopp Sonko bi dañoo jël bopp Sonko.
Wan leen acteur ba nga xam ne moo doon jouer film boobu.
ah Moo tëddoon ci kaw ndaw.
C'est que Xam nga ci biir booy daf cee am ñoo xamante ne bi ay Assane Mesere rek yor yàgg xooli facture.
Wax nga dëgg. Waaw, parce que bi mu gisee bopp Sonko dani film bi seetaanoon naa.
Xam nga c'est que moo tax yooyu jàllut. Am na yu ñu doon bëgg a def yoo xamante ni bi jàllut, comprendre nga. Léegi nag dañ ne moo nañu sos rek, mais yooyu bu fekkoon ne jàll nañ, c'est que ñi ñuy waxal ay booy lañ yoo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla, Yàlla may na leen ci yenn yi et puis xam nañ yenn yi, comprendre nga.
Waa ji nee na booy yi dañoo aay te kenn fayu leen.
Waaw, te kenn fayu leen. C'est loolu mooy li ëpp solo nag ci mbir mi. Maanaam ñoom li ñuy def dañ koy def, c'est parce que ngëm-ngëm a tax ñu di ko def. Xam nga nit ki li muy def ngir ngëm-ngëm bokkut ak li nga xam ne nit ki da koy def c'est parce que dañoo fay. Beneen saa yi nga gis nit ñëw di liggéey loo xamante ni bi ci bërëb, di jox bërëb bi loo xamante ni bi kenn fayu ko fa. Mais xolam lay demee. Kooku da ngay gis barab yu mel noonu dañuy dox. Mais barab boo xam ne kii ñëw daan man sama li kii ah sama salaire rek moo fi kii ah. Nga gis ni kooku service minimum lay def. Loolu mooy différence bi.
Mi ngi noonu Pape Kumba, Pape Demba bokk mi ngi ci biir. Maam Awa Bousso nee na namoon nan la, ñoo la raw, ak Ndiaga Makhtar Sarr ak Moussa Khoule. Ñu ngi ciy ñëw léegi nuyu leen incha allahu rabbi. Alaaji, ci 30 secondes, li mu wax nag ni président Sall daf ko war a jaral ay bakkan faatu pour ñu yar Ousmane Sonko. Ndax nii mu ko waxee jar na ko? Ousmane Sonko ma jàpp ni mën nañoo wax ak moom te ñu jar ay bakkan faatu.
Waaw, xam nga bu fekkente ni xam nga moom dafa expliquer, dafa wax Guillaume Soro ne ay arme ko indi woon.
Waaw, mu nekk
premier ministre. C'est que bu ko xam nga le fait que muy comparer Guillaume Soro ak Sonko moo lay wan ne comprendre.
Ba léegi niveau bi dafa wàcc.
Waaw, Guillaume Soro rébellion lañ defoon. Créé woon ki mu am poignée de personnes bu nekk ak moom. Boo xamante ni ñooy ànd pour mu ñu yor seeni arme pour loolu. Kii nag sénégalais yi ñoo xam ne yoruñu arme, looloo gën a garaaw. Xanaa xamoon ñu yor arme, ñu yorut arme di xeex ak yow a gën a garaaw. Gis nga ku yorut arme moo ñoo ëpp doole 100 000 yoon ñu yor arme. Gandhi fii la fi xeex. Ak ñan daa ak ñi nga xam ne ñooy anglais yi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xeex ak ñoom ci xam nga nan la xeex ak ñoom. Ci ay idée, teg ay mbiram. Anglais yi liñ ci rey kenn xamut nu mu toll ci indo yi. Fu affaire bi mujj, anglais yi ci seen jëmmi bopp, àddina bi yépp di wëlbatiku di leen ŋàññ. Ci ñaaw téef gi nga xamante ni ñu ngi koy def te daawuñu fayu. Dañuy def seen marche pacifique, di dox, ñu di leen tiire, mais ñu continuer seen dox.
Macha Allah.
Ñu di leen rey te duñu fayu.
Te duñu fayu.
Te ñu mën a xeex te xeexuñu. Kookoo gën a garaaw ki nga xam ne dafa yor arme jàkkaarloog yow di xeex. Maam góor nag xamut loolu.
Xamut loolu.
Loolu moo lay wan ne la maam góor ba tey niveau bi mu ne. Vraiment, vraiment, vraiment baax na.
Macha Allah. Moo tax gis naa kooku ñu naan 10 000 problème mi fi doon saaga bu yàggul opposition bi, génn na démb tontu maam góor, wax na ko yu bare bari ni ko bul ñu nangam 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 nam ko ca waxee, sañu ma ko wax fii ci micro bi. Jaajëf. Kon ñu dem ci directement Soumboulou Bathily wax na xalaatam ci li nga xam ne mooy dund gu metti gi. Gannaaw ba nag dégg na ci lu nekk ba dégg ci sax ni est-ce que ci jëkkëram lay am, loolu lépp ay gars yi ñoo ko tuumaal. Lan la Soumboulou wax ba tax ñu koy tuumaal?
Président Macky Sall, Sall ngaare lam tooro buuru Gédé. Président, ñun ñii ñoo la faral nga nekk président de la République, nga laaj ñu deuxième mandat, ñu jox la ko, am yaakaar ci yow. Ah, saaku soble 7000, léegi 50 000 lay jar. Ah président, boo yore sa njaboot danga leen di gëstuwaay. Troisième mandat bi bëgg xeeñ, ah ñu xam. Ah ma ne ceeb ak diwlin daal kenn du ko laal léegi. Ñun néew di doole yi fuñ jëm? Ndugg mi nag yaa nga ne kenn du ko wax. Ah, dimbali ñu waaye sonn nañ.
Loolu Assane mooy kàddu yi Soumboulou Bathily. Mu mel ni sax dugalal na ci humour ci waxam, waaye ba vidéo ba jàllee daal ay attaque am na ci, ba am ci koo xam ne génn na jël benn joueur collé kook Soumboulou ak ay photo yu yàgg, indi ko daal ni ko na nga leeral sa diggante kii te jàpp sa jëkkër nangam te bàyyi kii. Est-ce que réew mi bu ñu demee ba fii ku wax sa xalaat ñu sosal la, ku wax sa xalaat ñu tuumaal la, ak it ndax kenn amul droit wax ni lii ak lii ak lii dafa cher, donte ni Soumboulou ñàkkewul teggin président la, defe naa ci yar ak teggin la ko waxee.
Waaw, Soumboulou de dégg naa ko, waaye daanaka waxul dara.
Kon li mu wax du dara.
Waaw, wax dëgg Yàlla waxul dara.
Li mu wax ni dafa cher kon cher.
Non, dañuy saaku soble bi 7000, léegi mi ngi 50 000, loolu Touba la woon.
Waaw, ceeb bi wax na ci.
Non, ceeb bi ak nangam nangam maa waxul daal.
Waaw, kon déet lii ñu fi teg kon lu mu wax?
Waxul de.
Saa yow waxul.
Waaw, Soumboulou de man de li ma gis mooy def na rôle boo xamante ne bi tamit, te tamit def na ko ci façon bi nga xam ne mooy façon artiste. Yëg na ni dëkk bi metti na. Mu daa dee wax président ne ko ñun dañoo la faloon am ci yow yaakaar. Nga laaj ñu deuxième mandat ñu jox la ko. Waaye nag saaku soble bi daan jar 7000, mi ngi jar tey 50 000.
Waaw.
Ceeb bi seer na, dund gi seer na. Président nit day gestu askan Ak njabootam.
ak njabootam, waaw. Sonn nañu.
Sonn nañu. Lii mu wax nag mooy li ñëpp di wax la wax.
Waaw, saa yéen waxut de.
Te nag mu nekk wax joo xam ni xam nga moom tey sax mënoon na ko ci bañ a fekk, parce que jàpp naa ni ci li ñuy gis, bu ko waxee dafa am ñu ngi koy waxal, waaye jàpp naa ni sax moom nekkul ci condition yoo xamante ni bii Coono gi mën mettee na noonu ci moom, waaye jàpp na ni artiste la boo xamante ni réew mi am na fu mu toll.
soxla na yooyu.
Mu gis ni lii kat war na cee wax, mu yëkkati kàddoom wax ci. Te li mu wax it di loo xamante ni bii lu ñëpp partagé muy waxi dëgg.
Saako soble saako soble 50 000 am fu mu am.
Léegi nag ki nga xam ni Ki nga xam ni bañ na yow yaa ma ko partagé woon biñ ne saako Waaw, mais yaa ma ko partagé.
Loolu Touba la woon ab diggante daal corrigé rek ab mbir la woon.
Waaw, mais yaa ma ko partagé.
Mais Touba commercial commercial Touba.
Waaw, mais Touba ci Sénégal la.
Waaw, moom nee na yow amoo loo ci wax sax, bàyyil saa moom.
Touba ci Sénégal la.
Mais saako
Waaw, Touba du Sénégal.
Waaw, ci Sénégal Touba moom génn Sénégal.
Waaw, ñoom ñoo naan ay titre foncier la ak kii boppam ak.
Ñen ñoo wax la.
Ah.
Touba.
Sëñ Touba ko wax de.
Waaw.
Sëñ Mountakha moo fa toogal sëñ Touba, moo yor titre foncier yu Touba.
Titre foncier bu Touba.
Waaye léegi lu léegi titre foncier lu mu jotee ak saako soble?
Non, ñun ñi nga xam ne ñoo fa dëkk.
Bu ko enfoncé, bàyyi ko parce que sinon day génn Touba.
Ak ñëwal.
Boo ko bàyyee bu développé bu yegg ñu koy génne Touba, bàyyi ko noonu, bu ko dugal.
Touba man Touba titre foncier.
Yërëm ko. Merci.
Waaw, baax na.
Ah, léegi
Dama am titre foncier.
Waaw, baax na.
Sama tool yi maam yaa ngi noonu.
Waaw, baax na, merci.
Léegi Léegi moom.
Waaw. Ndax loolu jar na Yaa ngi tolloon ci li muy wax moom sonnul, waaye dafa am ñeneen ñu ngi koy wax.
Fu ma tollati sax. Waaw, xam nga loolu nag mooy li am solo. Xam nga réew mi bu fekkee ne ku nekk da nga xool ne man sama situation fekk mbir mi laalu ma rek du ma wax. Loolu baaxul. Maanaam da nga cee war a mën nga nekk ci condition yu baax ba noppi mu jar. Tey jii am na ñoo xamante ne bii tey ñi ngi ci condition yu neex et pourtant ñi ngi taxaw di xeex pare ñàkk li ñu am lépp ngir réew mi daal day jag. Loolu am na. Donc pour man Soumboulou ci taxawaay boobu la taxawee. Te it wax na ko ci yar ak teggin. Léegi ñeneen ñi nga xamante ne bi nag ñi ngi ko ciy wax wax ju ñaaw, di ko jëmale.
Naan bàyyil jour sàngam.
Waaw, bàyyi lii ak bàyyi laa. Bàyyi ko ba mu wax ñu soog a génne wax jooju. Soumboulou moom na xam ni rek laal na foo xamante ni fii xasan na. Te it wax na loo xamante ni bii ni mu amee ñu ko ciy wax lu ñaaw. Noonu la ñu bari partagé, ñi partagé ak moom gis-gis boobu. Mooy bii ñëpp ba defe naa boo demee ci biir APR am na ñoo xamante ni bii partagé nañ ak Soumboulou lii nga xamante ni bii moom la.
Est-ce que waa APR ko def?
Waaw, dama ne en tout cas daal dama ne même boo demee ci biir APR, waxuma le waa APR ko def wala kii ko def.
Kon waa APR bu leen si tudd.
Yaa ngi dégg, dama ne am na ñoo xam ne partagé nañ ak moom lii Soumboulou di wax.
Nangu nañ li mu wax.
Waaw, kon Soumboulou li muy wax moom defe naa ni même président Macky Sall ci boppam xam na ni yëf yi seer na. Gouvernement bi chaque jour ñu wax ko daal ne yëf yi seer na, di ci joxe, ñi ngi jéem a joxe seeni explication.
Moom xanaa yow da ngaa jënd ceeb ak diw.
Mais
Dafa manqué woon bu dee soble si ñuy wax 50
Non, pas soble. Yow lu tax nga bëgg a taxaw ci soble? Pourtant Soumboulou tudd na ceeb bi, tudd na diw, tudd na yu cher yi. Léegi lu tax yow léegi da ngaa jëndul ceeb?
Yow xam naa Añeetoo ceeb.
Ba pare jëndul ceeb.
Waaw.
Xam naa da ngaa jëndul ceeb.
xam naa Jëndoo ceeb.
Waaw, ñu ngi nuyu ba Abdou Massa, ñu ngi lay ziar.
Waaye sa grand bi. Sa grand bi moom mi nga xam ne mi ngi jënd ceeb, xam na fu ceeb toll.
Mi ngi jënd ceeb. Xam naa mere na la trop Abdou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax mesere. Xam naa ne waa ji bu doon mi ngi jënd ceeb ak diw du wax lii.
Jëndoo ceeb.
Waaye Abdou Mesere mii ku ko dugaloon ci antenne bii dina wax lii Soumboulou wax.
Mais soble si daal dafa manqué woon keroog fa wënuma la soble suñ.
Doo bàyyi soble si.
Dafa manqué woon te marché Ocass Biir Touba.
Waaw, soble soosu moo waroon ñu koy suul. Yow mën ngaa war sa diggante ak Yàlla ma nga ca pax ma ba léegi.
Kan ma nga sa paxam?
Soble soosa ndax bañ la wanee ni gas nañ ko suul nañ ko. Ndax soble saa nga fa.
Ah, soble daal man daal en tout cas soble am na Touba moom fi mu ne nii. Dafa manqué woon te camion yi bi ñu leen ko yëgee rek lañu daal daw dem wàccee ji ko fa.
Kon yow sa dëkk bi ça va, dara métti?
Luy dëkk bi ça va, dara métti, li war a metti kay ngi metti.
Waaw, mais dund bi laa wax.
No, dund bi kay moom seer na, loolu kay ñëpp gis nañ ko.
Alaaji sax ma ne 50 000 boo ko yoree, boo ci jëndee ñaari saaku ceeb mu jeex.
Waaw, daanaka waaw.
50 000.
Am na ceeb yoo xam ne
Daanaka mu
Ceeb yi nag dañoo war a xam ceeb yi ñuy lekk ak yi ñu dul lekk. Ceeb yi ñuy lekk ak yi ñu dul lekk.
Waaw, mais loolu ba tey suñu état bi la, parce que ñiy góorgóorlu fii bay jee bayee ceeb bi tànn gi mu bari ak xeer Lu tax gars yi di ko bañ mooy.
ceeb.
Ah, dafa am ceeb yoo xam ne ñun moom la ñu war a lekk, waaye bu fekkee xam nga ceeb bi nga war a lekk nga dem bëgg lekk ceeb bële.
Ban?
Il faut nga am na ceeb 50 000 mën nga si am ñaari saako ceeb, am sa ndugg, am sa diw, am sa lépp.
Léegi bële ñu ko war a lekk. Léegi ñun ban ceeb la ñu war a
Waaw, am na ceeb boo xam ne boo ko yóotoo.
Mooy ban?
Mooy ceeb bu kii bi.
Bu cher bi ñu ko war a lekk.
Ñoom.
Ñoom ñan?
Gouvernement.
Alioune Cissé nee na rajo Solution FM laay xaar, incha allah rajo Solution FM yàggatul dara mi ngi ñëw bu àndeek dogalu borom bi. Yàlla na réew mi rang yi jub rek, bu ko defee liñ soxla lépp muy ay fréquence, parce que yenn saa yi kilifa gi am yu mu soxlaa ak yu bari, waaye doo comprendre Sénégal boo tegee ci affaire yi bu jubee rek Yenn saa yi sax nga soxla dara mu xaw a kii.
Mais am na rajo yu koy teg si région yi Louga, am na rajo yi teg émission yi. Suñu émission bi am na rajo yu koy jàllale côté Louga yooyu. Maire yi.
Nu mu tudd?
Man de maa ngi jéggulu de, am naa dañ ma wax dara de, wax dëgg Yàlla, waaye dinaa jël fréquence bi incha allah ñu koy wax ku nekk côté Louga ak yooyu, jigéen ñi ak maire yi dañ koy déglu foofu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
D'accord Alaaji, kon dañuy leb Pape Djibril bés wala ñu dugal ko.
Pape Djibril.
Comme.
Dañoo tardé te ñu ko roof.
Te laal ko.
Ayca Modou, jox ñu Pape Djibril Fall bi, lan la ko booy bi wax bi mu demee ci marché bi, ñu dellu si waat.
Maanaam réew mi dafa bokk ni ñaari yoon a fi nekk, da ngay jël gauche wala nga jël droite, mais moom daa taxaw ci diggante ñaari yoon. Maanaam gis nga nit bu fekkee da nga koy yaakaar jiital ko, da nga koy wax li nga xamante ni.
Yow koy déglu ko rek dina la
Waaye askan wi ñaari yoon lañ tànn, benn bi mooy pouvoir, benn bi mooy opposant bi. Su ma sañoon mu jël ci wenn yoon mu jàll.
Pape Ndiaga Yaram dina la tontu, yow déglu rek dina la tontu.
Ki mooy président 2024. Man nag loolu laa amoon ci misaal bu ma lay kii. Bis boo booyee ko da nga jël wenn yoon, Sénégal gi yëpp dañ la fekk ci yoon woowu noonu. Waaye ñàkk xam fi nga far moo tax ba tey Sénégalais adopté ko ci yow.
Waaye ñun benn benn kilifa rek la ñuy am ci politique, muy askanu Sénégal. Ñooñu la ñuy jaamu seen soxla fu mu yem neex. Wax naa ne mandat boolewuma ak Sénégal. 31 juillet bu ma Sénégal falu doon, keroog laa koy gën a bëgg, keroog laa koy gën a taxawal. Wallahi la.
Mi ngi noonu, mandat boolewuma ak sénégalais yi, buñ ma joxul woon dara du tee ma nekk ci soxla askan wi. Waaye Assane, booy bi Pape Djibril déglu na ko ci tekk ak tey, déglu ko ci yar ak teggin. Booy bi wax li muy wax, xaarul sax tontam, dem na, nee na ko daal kenn xamul foo far, da ngaa war a far fee wala nga war far fii, waaye bis boo ñu waxee fi nga nekkit ñu fekk la fa, waaye comme waxoo ko fenn foo nekkit duñ la mën a fekk fi nga ne. Noo jàngatee vidéo bi?
Waaw, moom da ko mës a fekk fenn. Moom booy bi boo naa ko boo waxee fi nga nekk, mais bu fa mënaan di demit du ko fa fekk. Booy bi daa bëgg moom mu fekk si ko, moom Pape Djibril, comme ni mu ko defee.
Booy bi de ku la wax fu mu ne?
Waaw, booy bi si booy Pastef yi, booy Sonko yi la bokk. Léegi.
Loolu la ci leer. Nga nag Assane, yow li saa di wax toujours yaa ngi koy dëggal de. Maanaam daal yow li nga fare fee moo tax lu la neex ngay sos te dara du la ci fekk.
Waaw, bu dee loolu jàll na sama fu. Léegi Papa Djibril Fall lii mu def moom lañu soxla woon ku mel nii.
Muy lan?
Mooy ko xam ne day wàcc si askan wi di waxtaan ak ñoom, waaye den laaj seen xalaat, naka ngeen gisee réew mi, dem si marché yi, dem si jàkka yi, dem si jumaa yi, yéeg si tata yi, yéeg si njaganjaay, dem chauffeur camion yi, dem si agresseurs yi, toxkati yàmbaay, sàcc yi, ñoom ñëpp mu leen di nemmeeku, di xam lan mooy seeni jafe-jafe ak situation yi, naka lay def ba régler ko. Si loolu yi la nekk, mu ne tàmbali na ko te du ko bàyyi mukk li fi ak muy doon président. Bu demee nag fekk ay booy yoo xamante ni ànd nañu ak moom ak ñu àndut ak moom, mu dig day diglu ñëpp rek, ku ne wax xalaatam, mais booy bi wax li muy wax noppi dem yoonam. Loolu lan la daa war na tax wax ak moom, bu noppee diglu ko. Pape Djibril wax ak moom comme ni mu waxee ak moom nii, mu mën koo jariñoo. Te Pape Djibril da koo diglu, da ko li muy fatoo ak ñëpp, star la, ñëpp ngi daw di ñëw di xëlëf xëlëf di fatoo, mais teewul mi ngi diglu booy bi, li booy bi waxee dégg na ko. Kon ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Booy bi nag dafa xamul lu bari ci politique, ndax Ousmane Sonko ba fii may wax ak yow nii Pape Djibril def la def ensemble.
Point bi de sawar nga ci wax moom.
Waaw, Pape Djibril mii nii mu def ba fii may wax ak yow noonu la Ousmane Sonko def ensemble, te dañ ko koo nangul. Bi mu ñëwee bokk ci benn groupe parlement, dafa ñëw dem ak boppam, bu ñu indee dara mu xool li ko ci xelam may mu wate ko dem yoonam. Léeg-léeg lim daan tardé sax ëpp lam daan Damaa leer.
Yow ku la wax loolu? Parce que Li yeex nga ko wax, da nga koy yeex a wax.
Damaa leer, Ousmane Sonko lim daan tardé sax ëpp lim daan dem. Daanaka bu projet bu mag amee, télé yi war a dem ak yooyu mu war a doon si lay dem, bu demee wote noppi dem, mais yu bëri day tardé. Lim daan dem ensemble bëriwul. Te Pape Djibril mii lii mu def nii Ousmane Sonko ko njëkk a def. Bi mu ñëwee dafa tëddañ, bokkul ci opposition bi, bokkul ci pouvoir bi, bokkul ci benn groupe parlement, day ñëw toog ñu indi dara mu wote ko dem yoonam. Noonu nii la Pape Djibril fas Fall fas yéene ànd ak ñun liggéey réew mi ba muy doon président en bientôt. Loolu kay wax dëgg Yàlla ñun ñëpp
Yow de ñaari nit yanu nga leen ni faaw ñu nekk président. Assane, mënuñoo nekk
Bougane Gueye Dany fi nekk suñ dernière chance wala président wala kii mii.
Dernier chance mooy dernier chance.
Waaw, sànni tàccu gi wala Pape Djibril mii mën naa am Sonko, ñoom ñett.
Alaaji, noo gisee booy bi, façon bi mu waxee koo xam ni député la, nekkatul ko ndaw nag ci réew muy Pape Djibril? Wax naa ak moom ba pare ba ñëpp xam ne wax na ko li mu koy wax, mais xaaru tontam, nee na muy donte ni Pape Djibril wax na fi mu féete.
Waaw, gis naa booy kii bi mu wax. Xam nga lii nga xamante ni bii moo xew ci jamono ji, gars yi am na loo xamante ne bii moom la ñu bëggoon, moo waraloon Bougane, mais li ñu bëggoon ci ñu naan Bougane Sonko.
Loolu daa rate.
Yaa ngi dégg?
Lu ko ratee?
Loolu raté. Boo seetee temps yëpp ñu ngi jéem a créé waat encore beneen mbir, Pape Djibril Sonko. Léegi Booy bi lu tax nga bëgg ko attribuer ne booy Sonko la? Ku la wax ne la du booy Pape Djibril?
Booy ban?
Booy bi.
Booy bi kay, booy bi wax, booy bi nga xam ne bëggoon.
Waaw, mais c'est que est-ce que mënuñu créer loo xam ne Assane, àdduna bi nag lu ne mën na fee benn ne de. Ah, mën na nekk ne mën nañu créer benn genre victime. Booy mën na liggéeyal Pape Djibril di. Parce que pour ñu jéem a créer rek fu ñu toll.
Parce que booy bi ni mu waxee ba yàgg mu buude dem.
Waaw, Pape Djibril ak Sonko ñu bëgg a créer loolu.
Waaw, dafa mel ni ku respecté wul Pape Djibril.
Waaw, yooyu yëpp mën na ne lu tax léegi nga bëgg a attribuer booy bi ne booy bi Booy bi Neel daal gaa yaa ngi partagé.
Mais damaa gis booy waa kër Sonko ñoo koy partagé ñoom. ay victime lañ. Man
ñooñu ñëpp tamit mën nañ leen a réeral, mën nañ leen a dugal ci gaal goo xamante ni bii, parce que loolu lañ bëgg fi mu toll nii tey. Léeg-léeg nga dégg Sonko wax sax, nga gis ñu jël photo Pape Djibril wax ne moom lay wax.
Waaw, daan ci taf.
Ñi koy taf. Ku la wax ne la du waa kër Pape Djibril ñoo koy taf, ñi ànd ak moom ñoom ñooy taf di wax ne mi ngi ñuy gaar, mi ngi gaarwaale, mi ngi def li, mi ngi def li, pour def ko victime.
Si.
Il faut ngeen def très attention ci mbir yi, parce que tey dafa am loo xam ne bëgg nañ ko créer que ni léegi Sonko boo gisee c'est international, léegi fu ñuy waxee Macky Sall ak Sonko la ñuy teg. Léegi bëgg nañ ko créer moom beneen opposition.
Waaw, ñun si loolu lañ nekk.
Waaw, beneen opposition boobu nag waa Pastef ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo war a daw loolu. Bu ñu ko nangu, parce que dañu bëgg a wéeru pour kii Pape Djibril am na ay discours yu na jéem a na liggéey liggéeyam, mais ñoom bu ñu ko loolu, bu ñu ko kii. Parce que lii ñuy def nii, man booy bi mënuma la wax ne la fii la ne. Waaw, mënuma man mënuma ko.
Mën naa am doon jouer si rôle rek.
Waaw, mën na ñëw jouer rôle dem yoonam.
Après Waa Pastef ñi dañuy def
Après c'est bien.
Boo ko posé question à la
Pape
Waaw.
Da ngay toog xaar ko. Parce que man bi ma seetaanee vidéo, li ma njëkk a def, dama ne booy bi vraiment li mu def ki dafa ñaaw. Yow boo posé nit ki question, wax ko li nga koy wax, daal dem sa yoon. Loolu dafa mel ni da ngaa toroxal nit ki.
Waaw, léegi mu ñu victimiser ko.
Ndax man damay dégg ñaan waa Pastef ñi dañoo bañ Pape Djibril, dañoo bañ Pape Djibril.
Léegi nag ñu kii Loolu nag léegi nag bu dee dañ koy wax léegi nag, est-ce que joué wuñu pour jëmmal loolu? Il faut nga def très attention nag ci mbir yi ni nga xam ne Waaw.
Man naam laa bañuñu ko, lijjanti wuñ ko sax. Macky Sall, président Macky Sall.
Maka Diagne nee na jox ma sama wàll, nee na ma kàppee na la.
Ma ne nee ko.
Waaw, déglu rek.
Nee ko na ñëw si kuréel gi ànd xeex Sonko te defuñu dara.
Waaw, léegi.
Maam Góor Diazaka dugg na.
Beneen bet ñu ngi nuyu suñu xarit Maktoum Prod, mi ngi ci commentaire yi.
Ñu ngi koy siyaar.
C'est Maam Cheikh Tidiane Diop, ah. Moussa Sidina bu mag boobu ñu ngi koy nuyu, nuyu waale kilifaam Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Ñu ngi koy Macha Allah.
Ak capitaine. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ak Jaddin Jaddin it mi ngi jàpp si liggéey bi. Jaddin.
Ah.
Jaddin.
Jadine.
Jaddin.
Waa ñëwal ci Màkka li mu wax.
Ma ni.
Ah.
Nekku na ñëw si kuréel gi ànd xeex Sonko te defuñu dara, ñoom Maam Góor Diazaka ak Abdou Mbaw ak Mimi Touré waa APR yëpp.
Laaj dégg nga Te defuñu dara.
Ànd xeex Sonko te defuñu dara.
Waaw.
Démb kii yow la mbito boobu la booy kii mafia kàcc kàcc. Loolu doon laaj bu dee ana Assane.
Mais booy bi moom moo gën a yabaat ci Sénégal, ngeen may ma ko rek bala ñoo tàggoo ma teg booy bi. Ngeen day dugal waaj.
Mu ngi nii, nee na waa Benno Bokk Yaakaar la bokkoon, léegi tuub si da ngaa bëgg a tuub dugg Pastef. Ah, léegi baa xam nga ne parti bi yombul, balaa ngay tuub da ngay am ay baatu seede yooyu wax.
Non problème, man de pare naa lépp.
Mais pare nga ah.
Waaw, pare naa.
Te waxal: du ma sàcc.
Du ma sàcc.
Du ma fen.
Du ma fen.
Lu ñëpp moom.
Lu ñëpp moom.
Faaw ñëpp jot si.
Faaw ñëpp jot si.
Ñu ne Sonko ba 2024.
Incha Allah.
Waaw, instant yi.
Nee na sart yi parti bi mooy du ma sàcc, du ma fen, lu ñëpp bokk ma bàyyi ko fa, ñun ak Sonko bu 2024. Booy yebaate nañ de.
Xam naa Assane mii moom.
Ba pare ba pare Alaaji mu jox ko 100 francs de, mu jox ko 100 francs ni ko demal jënd lañ seet ñu wax.
war nañ koo
Non, booy dañoo yabaate quoi. Wóor na Yàlla, booy yi yabaate lañ.
Waa Maka Diagne nee na KP na la. Bul naq saale.
KP bi nee ko Demba Fall laa ko yónnee, daal moo koy lijjanti loo Demba.
Léegi mais dañ ne ndax jox nga ma sama wàll.
Demba.
Xam nga boo ma joxul sama wàll.
Demba laa ko yónnee pour mu jël si.
Waaw, bala 22.
Ah.
Bala 22.
Déet, Màkk Jaañ kaay, Yàlla xam na ne yónnee wu ma dara. Dara yónnee wu ma.
Yow yaa ni jox nga ko.
Non, damay leeral rek, Demba Fall.
Yaa ni jox nga ko Demba Fall.
Demba Fall joxuma ko tous.
Ah.
Si moom si kuréel gi la bokk.
Baax na, kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Fexe mu dugg si kuréel gi dégg nga.
D'accord, Ibrahima Thiam mi ngi ci biir, Alpha Ba ak Maymouna Faye, Khadim Faye, Info Afrique Silla la tudd, Bigué Jéeme ak Sang Yaaram Taalibe Bamba ak Dalis Silla ak Maktoum Prod, ñu ngi koy ziar bu baax a baax suñu waa joojule nga xam ni chaîne bu liggéey bu ama solo lay def ci Moustarchidina wala Moustarchidaat ak ci magi réew mi. Tafa Dieng ak Serigne Fallou Diop ak Mbaye Kébé ak Alioune Cissé ak Cheikh Faye. Taalibe wala boog Baye Fallou Solution TV ak Taximan Solution TV ak Serigne Solution TV.
Site boobu.
Maam Awa Bousso, ñu ngi leen ziar baax, ak ki nga xam ne moom mooy Askan Wi TV.
Waaw, Askan Wi TV.
Askan Wi TV moom tamit mi ngi def liggéey bu am solo ci lii lu mel nii. Alaaji, kon ba suba ak jàmm.
Incha Allah, ci kàttanu Borom.
Assane, ba suba ak jàmm.
Sant ñëpp, gërëm leen.
Solution TV ak Solution Info, jaa ngeen jëfati, ak Solution Humour. Tey nag xam naa ni sketch bi dañ koy leb ba suba ak jàmm, incha Allah. Bu suba ak jàmm di ngeen am ndékki li ci kanam ca Solution Humour. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.